Dakar.
Waaw, parce que damaa ñëw seet sama doomu ndey muy Iba Tall, parce que yàgg nañ trop te comme man am na lu bëri loo xamante ne def naa ko si basket te moom xam na si dara. Moo tax ma wóolu ma, moo tax ma ñëw fii nii rien que pour seet si ko. Waaw, ñu ngi joué minime fii, minime garçon, cadet, cadet ak junior fii quoi. Ñenn ñi dem nañ joué. Waaw, avancement rek, parce que affaire yi métti na trop, mais Yàlla baax na daal, ñu ngi siy ñafe lu ñu mën moom. Fexe ñoom ñu doon ay international ba suba seen waajur yi am ñoo xamante ne au moins danañu ko delloo njukkal, muy coach yi quoi, ñoo xamante ne.
Waaw, surtout looy sànni, ban conseil ngay jox les jeunes basketteurs ak basketteuses?
Surtout man lu ma leen jox, nañu jàng, nañu jàng, respecté tamit coach yi. Suñu ñëwee terrain, ñu def lu leen fi indi, suñu paree ñu di récupérer, surtout dañuy récupérer di jàng, parce que basket loolu la àndal, dafa àndal basket étude la ñuy wax. Mënoo di jàng ba pare te ne nga bëgg a basket ne damay toog ba année bi jeex, parce que en général noonu la ñuy def. Mais daal lu may mën a wax, nañ gën a góorgóorlu di jàng, di basket, parce que ñaar yëpp soo ko rimee mu dox daal.
Voilà, ay loo mën a wax si un peu si accueil bi la waa Malika accueil ak atmosphère bi fii nii Malika nu mu demee ak jumelage?
Waaw, Kontaan naa bu baax a baax, aw ma seen fay. Di leen doole, di leen di remercier rek, di ñaan Yàlla suba wala ginnaaw suba ñoom bés bu ñu amee jot rek ñoom tam ñu ñëw ko ñu def ko daal mu rafet, parce que comme an xamante bi am na ba pare, di ñaan rek Yàlla yokk affaire yi nag ñu gën a jëm si kanam daal.
Donc looy jeexalee, loo bëggoon a waxaat, sànni kàddu, looy jeexalee?
Di remercier ñëpp, di remercier ñi ma fi accueillir, muy coach ñoom Iba Tall ak Ah, Omar.
Omar.
Di leen remercier bu baax si accueil bi ma accueillir fii. C'était la première fois peut-être man ma ñëw fii nii lu mel nii am fi, mais di kontaan bu baax si ñoom. Dinaa si am lu bëri loo xamante ne dinaa ko si jàng su ma demee par rapport ak sama liggéey bi may doon liggéey par rapport ak xale yi quoi. Di ñaan tamit xale yi tamit ñu fi nekk nañ gën a góorgóorlu, yokk seen liggéey, gën a déglu coach yi surtout loolu, te bañ lu ñuy def rek nañu tàggoo coach yi, seen parents yi tamit seen bopp.
Waaw, tout d'abord moom dañ ciy contentement parce que boo xoolee pour une première fois la ñuy accueillir équipe bu jógee fu sori def fi jumelage comme ni nga ko waxee. Jumelage dafa jógee ba Mbour ñëw def fi 3 jours, dafay paase ak ay xale def lépp, chaque jour dañuy jouer. Loolu boo xoolee pour une première fois la te xale yi tamit yaakaar naa dinañ ci gagner expérience, parents yi tamit gën a comprendre ne basket bi day yaatu, maanaam du fii kese la. Ndax bu jógee Mbour ba fii ñëw bàyyi ay quelques jours, bàyyi kër tamit ñëw kër dañ leen di toppatoo. Waaw, te loolu pour une première fois la ñu ci remercier tamit waa Mbour, di wax tamit kontaan nañ bu baax, comme coach Ba mi doon wax sànq, kontaan nañ si moom bu baax tamit parce que moom apporté loolu.
Et ban jàngat nga am ci prestation yi xam ne xale yi tey def na ko si basket yi comme catégorie yi ngeen joué yëpp ak ensemble?
Waaw, jàngat ma ci am lenn la rek, xale yi am na lu ñu gagné parce que ñoom fu ñu leen neexoon di basket yaakaar nañ ne lii kese mooy basket, mais gis nañ tamit beneen basket bu bees, maanaam basket bu jugee Mbour mu ngi noonu, basket Dakar lañ yoroon, mais tey jii gis nañ basket bu jugee Mbour ak waa Mbour am nañ xadar, bëri nañ kaf, bëri nañ fo, bëri nañ vraiment am na lu ñu gagné daal côté boobu.
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi. Lii aada la si ñun, mooy que ñun entraîneurs yi lii la ñu am. Bu ñu toogee liggéey benn 2, 3 mois si vacances, war nañu mën a invité suñu benn mbokk mu jógee si régions yi ñëw ñu évaluer li ñu doon def. Évaluation laa ko jàppee, mooy que dañuy évaluer, xool li ñu doon jàngal xale yi fan la féete, lan lañ nekk, avancé nañ wala avancé wuñu, progressé nañ wala progressé wuñu. Moo tax tey ñun nañu indi jumelage bi ba woo Pa la, muy sama xarit, di sama rakk, di sama lépp. Ma ne ko damaa bëgg nga ñëw Dakar ñu def jumelage. Mu ne ma amul benn problème, dinaa ñëw. Moo tax tey ñu invité ko pour mu ñëw ñu mën a def jumelage bi pour xool évaluation bi, lan la ñuy yokk si xale yi ak lan la ñuy wàññi si xale yi, waaw.
Tey ban jàngat nga si am si xale yi si match yi noonu def si basket?
Waaw, am naa si satisfaction, jàng naa si lu jàng, am naa si jàngat bu bari, mooy que gis naa ñenn ñi ñu ngi progressé, ñenn ñi am na lu ñu war a yokk si ñoom. Loolu laa si doon ut, mooy que xool progression xale yi ak ñi li ñu war a yokk si xale yi. Looloo gënoon yokk tax ma soxla jumelage bi, te gis naa ko, te incha Allah rabbi dinañ ci liggéey, waaw.
Voilà, ak ban conseil ngay jox xale yi aussi dem?
Waaw, conseil bi ma leen jox mooy que lii mooy discipline bi, yar la ak fulla ak fayda, respecté ki lay jàngal. Boo ñëwee terrain bi xam ne basket moo la indi. Waxoon naa ko la fois passée, su la neexoon dañuy toog suñu kër bàyyi leen ñu dem géej wala ñu dem taxawaalu, defuñu ko. Da leen rassembler pour téye leen, pour def si ñoom éducation, jàngal leen basket, yar leen pour suba ñu mën a tekki si suñu réew, parce que ëllëg ñoom ñoo war a représenter réew mi. Man damay dem, keneen day dem, ñi fi nekk dañuy dem, ñoom ñoo war a téye réew mi ëllëg. Moo tax ñu nañ leen tàggat bu déwénee ñoom ñu mën a téye réew mi, waaw.
Amu leen looy jeexale?
Waaw, li ma si jeexalee mooy que dañuy remercier Ablaye Seye, moom mi nga xam ne moo yëkkati école bi nga xam ne mooy si Ablaye Thiaw Laye aal ñu. Tey bu ko neexoon ne du ma ko def, mu doon benn établissement boo xam ne bu ko neexoon du ma ko joxe. Ñu koy remercier, Ma bëgg population Malika ñëpp xam ne mi ngi def acte noble. Acte noble mooy ko ku jar a jàppale la. Dama bëgg genre yi mel nii nañ jël seen loxo dugal si luñ dugg nit ñi war Malika war nañ see dugg, parce que ki ñëw ba si biir dëkk tijji fa école wàcc nga, parce que bu ko neexoon du ma ko tijji, dafa ñëw ba si biir dëkk bi tijji fa école pour dimbali population bi, dinañ defal éducation.